Sëñ bi, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi naka la?
Alaaji Sëy la.
Ñu dégg ne sa doom dafa réer, ñu bëggoon a xam exactement nan ko la mbir mi demee.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax man maa ngi jóge Richard Toll ñëw indi ko fi barki démb ci internat bi nekk Espagne. Mais ba mu xëyee rek dafa génn quoi, bàyyi na fa magam aussi, magam ma ngi fa. Mais moom ba mu xëyee ay une heure ñu woo ma ne ma booy bi dafa génn, mais dafa réer ci koñ bi quoi. Moo tax ma ñëw fii def déclaration yi, jaar naa police aussi def déclaration yi. Loolu taxoon ma ñëw fi. Xale bi nag mu ngi tudd ba Ahmed Sey, waaw, papaam tudd Alaaji Sey.
Xale bi moom kañ la fi ñëw?
Bërki démb, waaw, mu réer démb bi ci guddi daal la fanaan, kenn gisagu ko.
Moom ñaata at la am?
7 ans la am, 7 ans la am waaw.
Ci internat bi nga ko indi woon pour mu jaar?
Naa bi laa ko indi woon waaye.
Ñaata fan la fa def?
Benn bés, benn guddi rek la fa def, benn guddi la fa def waaye.
Ba léegi yéen xamu leen lu tax mu jékki-jékki rek dem?
Non, dafa génn sûrement, xamul, mënatul gëlëm, xamul fu muy jaar pour dellu si rek.
Yaakaaroo leen tamit dañ fa am ay menaces yoo xamante moo tax mu daal di génn?
Non, amuñu boobu kii, ndax magam am foofu ci biir kii bi.
Moom magam ñoo fa nekk?
Moom magam ñoo fa nekkaale.
Waaw, moom bu muy génn dafa jékki-jékki rek.
Waaw, dafa génn rek te xam naa ne xamul lu muy dellu see quoi, gan la fa moo tax dafa miinul yoon wi rek waaw.
Moom fii la dëkk Mbour wala?
Non, Richard Toll la dëkk.
Richard Toll la dëkk. Nga ne xale bi kañ la fi ñëw?
Bërki démb ci guddi. Waaw, mu fanaan xëy ay une heure la génn, xam naa dafa génn doon dem bitig wala yooyu, xamatul lu muy retourné, noonu la fee bi demee.
Kon daal ba tey da ngeen a jàpp ni dafa réer?
Waaw, dafa réer lañ jàpp nii.
Def nga déclaration police wala?
Waaw, jaar naa police, def naa déclaration bi.
Léegi ñoom luñ la wax?
Waaw, jël nañ samay numéro ak samay coordonnées, jox ma seen numéro aussi.
Léegi yow lan ngay lancer message Sénégalais yi?
Waaw, pour sama doom rek dafa réer, ku ko gisee nga jàpp ci numéro yaa ngi fi.
Tey ku ko gis ban numéro la mën a woote?
Sama numéro mooy 78 019 60 34.